Parce que ku ne xam nga li nga def. Album bi mooy dem, moo jaay boppam. Donc vraiment ma bëgg ngeen ñaan jàmm sax, jàmm wéy, ñu daal di wéyalee suñu carrière ci jàmm. Le 23, le 24, le 25 maa ngi Gambia, le 27 maa ngi Tambacounda, le 29 maa ngi Diourbel. Waaye tamit le 31 décembre ma woo Sénégal yëpp, ñu daal di ñëw feetu album bu bees bi fii ci Place du Souvenir bu soobee Yàlla. Mohamed, tu as rien à dire? Alors beneen bi ci topp mooy gërëm képp kuy journaliste. Dañuy bëggoon cinq questions yu gaaw rek, cinq, cinq, parce que ku nekk nga ne bak def nii di xool cinq yu gaaw rek loolu ah. Mais Aliou, sa xar yi dañuy déconné ah. Ah, dañuy seet, ok.
Ñu dem, c'est bon.
Affaire bi si
Ñu seetlu album bi.
Waaw.
Maturité da ci am. Ñu seetlu album bi, engagement da ci am ci wàllu titre yi, ci wàllu woy yi, par rapport à la société sénégalaise. C'est dû à quoi?
Album bi, mu ñu nee maturité, dëgg la, maturité musicale, loolu moom lu dëgg la, parce que aussi mënuma ñëw rek nekk ci benn lancé di def benn affaire te du ma jéem a apporter dara. Man dama bëgg su ma génnee ñu xam ni je suis différent des autres. Du nekk sama rëy, du dama fuy, du xaw ma suma bopp, dama xam rek ki ma doon ak li mu mën. Bëgg su ma génnee mu am différence ak keneen ku génn. Loolu kese moo tax maturité musicale bi ak différence bi. Engagement bi ngay wax, c'est totalement vrai. Alors je vais prendre le temps d'enlever mes lunettes. On dit que le pouvoir, ça se négocie pas, ça s'acquiert. Je suis là pour la jeunesse. Le Sénégal a fait de moi ce que je suis. Oto yu baax yi Wally, yére yu baax yi Wally, fu ma ko jëlee fu dul ci Sénégalais yi? Certains disent que dafa généreux wala dafa dof wala dafa bëgg sambala. Ñoom ñoo wérul, man wér naa, parce que xaalis kenn du ko for ci borom. Déedéet, amul. Kon ku nekk ak fori kon dootul am valeur. Man li ma doon, Sénégalais yi moo ma ko def. Je suis pas dépendant, je suis indépendant. J'ai fait mes propres soirées, may organiser samay propres événements, man sama équipe bi ñu naan kat je suis mal entouré, man ñooñu ñu def ma ni ma doon tey ak Sénégalais yi. Donc su ma jëlul engagement pour la jeunesse sénégalaise, kan laa koy jël? Man su ma amul defaat ko ci réew mi, fan laa koy def? Dama ko yóbbu Ghana? Non. Et je remercie toute la population gambienne. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax li ma jàppale leen ci sama carrière. Donc c'est juste ça pour me répondre ci question bi.
Album bi di état d'esprit, album bi di état d'esprit.
Waaye.
Mu mel ni Wally Ballago Seck new look la ñu mën a wax, parce que Wally Ballago Seck dafa ñëwaat ci beneen facette, maanaam ñëw ci facette boo xam ne ak maturité, du tontu détail, du wax ci détail, du def ci détail. Moo tax mu daal di am esprit yu tuddee li nga xam ne moo di albumam état d'esprit. Ak deuxième question bi mooy que ne gis naa fee nga bind merci papa. Ñu gis ne sa waajur bu góor, avant mu doon génn àdduna, dafa commencé woon projet bu riche, muy li nga xam ne CEDEAO en cœur. Est-ce que Wally Ballago Seck tey pare na pour wéyal mission boobu nga xam ne moom la Papa Thione commencé woon, Yàlla def yeggaliwu ko?
Waaw, maturité bi rek ci nga ñëwaat, parce que li ma wax rek, dama delluwaat ci question bi. État d'esprit, état d'esprit weesul Umaro bi taxaw juróom. État d'esprit weesul Umaro bi, parce que Sénégal yëpp yaakaaroon nañu maag Umaro bi ñu sax toog di waxtaan. Alors ñi da nga am esprit de dépassement. État d'esprit Esprit de dépassement bi mu am ba ñëw sama kër gii, man war naa mën a am esprit de dépassement, war ko ni man tamit am naa ko. C'est ça mindset. Kon état d'esprit wóor. Jërëjëf Omar.
Mu tontu deuxième question bi.
Oui.
Merci Papa Thione.
Ma ne.
Deuxième question, merci papa.
Omaro, pour wan leen rek que ñun li ñuy wax tam suñu ko tappalewuñu. Man li may wax, li Wally Seck di wax ci boppam, non, xoolal, c'est palpable, c'est visible, du lu ñuy nattable. Man damay wax di jëf parce que noonu la ma Yàlla bindee. Certains disent que peut-être ils peuvent dire que je suis un peu arrogant. Maa ngi koy tuub bu fekkee demee na noonu, mais dafa nekk rek man je suis très sincère à mes propos et quand je parle, ça vient au plus profond de moi, au fond du cœur. C'est juste ça. Waaw.
Deuxième question, merci papa. La deuxième question, la deuxième question. La deuxième question, c'est
Merci papa. Waaw, merci papa. Maa ngi woy naan oui, nos pères nous ont tout donné. Nabou, suma papa géwél la, bokk ci famille géwél. Bi muy tàmbalee woy, dégg ma bu baax, bi muy tàmbalee woy da doon làqatu. Suma maam bëggul woon mu woy. Ci xewu magam bu jigéen lañ ko joxe autorisation mu woy, muy yaayu journal bi may àndal, sama cousin, yaayu Mathieu Mbaye, ñu koy wax Rokhaya Seck. Sama maam dafa tàngoon ndax alkaati la woon. Sama papa ni musul ñeme si di xool ko, muy góor bu am fit, ñeme engagement, ñeme njaboot. Thione lay wax pour ñëpp comprendre, dafa daw ba dee. Sama papa dafa daw ba faatu. Est-ce que comprendre? Alors, à un moment donné, pour wax la histoire bi fii nu mu demee. Waaw, du déedéet.
Ndeysaan.
Déedéet.
Micro bu mu doon dem foofu ah.
Ndeysaan. Ndeysaan. Massa.
Alors su ngeen xoolee fii, su ngeen xoolee fii, ah, su ngeen xoolee fii, ma ne ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Alors su ngeen xoolee fii, ñun bokk nañ ci ñi fi njëkk a dëkk. Suma waajur mi ngi ko jafe ci jamono yi màccu màccu, c'est-à-dire ci sumay nopp sa papa way na 25 ans soog di am terrain bu moomal boppam. Xanaa kooku bëgg na lu leew, xanaa kooku ñafe na de. Ci jamono yi màccu màccu lay doog a am lu mel nii. Bi mu àndee nit mu ne ko coon lii dafa rëy, xanaa bëggoo xaalis doo ko tabax xaaj ko ñaar comme ça nga luye yéen. Mu ne ko déedéet, dama bëgg su ma tabaxalee sama njaboot ñu xam ne seen papa faaj na ko ba tabaxal leen kër digne de ngéwél, fu la neex jaar te kenn doon wax taxawal. Fii boo ko xoolee xam ni ki ko tabax góor dëgg la. Fi dëgg bàyyiwul sax peinture, lépp karo la. Il a fait de ses propres moyens. Mu tàttal ma ci góorgóorlu, tàttal ma ci dem self made man. Man je me rappelle suma yaay bi may dégg, suma Ñi sumay nawle lañ ak 98 laa ko ci fàttaliku fu ma ne sama papa jox ma. Man xaw ma loolu, xaw ma loolu. Góor gi dafa fighting addunaam ba ni mu génnee àdduna, parce que lu tax sa papa moom musul bëgg dignitéem ak fi mu tolloon dafa kawe, dafa kawe. Donc héritage boobu ma jël ci moom muy dignité ak bëgg lu baax ak ni ma forgé ba ma doon góor tigi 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 tigi. C'est-à-dire góor du da ngay doon góor di dox nii bu ne léegi di xeex wala ngay saaga wala ngay déedéet. Góor ci xol, góor ci brain, góor ci ñeme engagement ak mën a téye famille. Askan dañ koy téye, bu la ci Yàlla defee bi da koy téye. Man su ma lu ma am ci àdduna ak fit mu mën a am, su ma ko gërëmee kii, kan laa koy gërëm? Ndax dama lay indi disque d'or Sénégal, incha Allah naa leen indi disque d'or. Dama damay indi disque d'or, mais man li ma gën a naqari sama àdduna mooy suma disque d'or suma papa du ko fekke. Te barki Cheikhul Khadim dama leen indi disque d'or boobu dama ko indi ba pare bàyyi lu ma gëm la. Bind leen su ma fàttewul, su ma fàttewul, bind leen. Cheikhul Khadim xam na ni dama leen di jox disque d'or yéen Sénégal. C'est le minimum mooy. Alors man su ma gisee sax.
Yow doo faatu. Yow munoo faatu.
Excuse-moi ci question.
Oh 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 oh. Ak dégloo gars yi. Yow da ngay gudd fan. Da ngay gudd fan ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'était très dur. C'était très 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 dur. Ci bi muy tàmbali. Ñu nangu woon bu ñu leen doon seet ay benn ñaar ñett la ñuy doon. Ñëpp waxoon moo fa sax foofu. Ñëpp naan bàyyi dañ koy forcer. Il a battu lui seul. Barki Serigne Bamba. Papa ji forcé ko ci forcé, papa ji mënoon na ko jox lépp mu dem. Mënoon na ko defal lépp parce que lépp ngi fi woon. Il y avait Ramdan et les musiciens. Il y avait tout. Il y avait des voitures, il y avait des sax des vélos fii ici dans la maison. Papa ji xañ ko lépp. Moom danaa toog sax jékki-jékki dama amal sa papa sa bañ, ma ne ko non, bu lox loolu bañu la. Sa papa yow rek la bëgg, mais daa bëgg nga am loo mel. Ñuy xuus affaire bi di métti, dañ daan def sax prestation ñu ñuy sànnee xeer. Barke Rasulillah ñuy forcé tey du ma jooy, sama xol dafa set tey. Barke Sëñ Bamba dépassé naa jooy, du ma sax moroom nekk du ma moroom jooy parce que moom ni ma bëgg a mel moom def na ma ko. Namatuma dara, namatuma ñaari salaamaaleykum ndax jëm ji. Barke sëñ Pawlish, may ma ñëw, dama ne may ma ñëw. Yàlla di dogal muy ñafe, muy metti, gars yi di ñëw benn par benn, ñuy ñafe, muy metti, gars yi di ñëw par ñaar ñaar. Barke Seydina Mohamed ba léegi jot seen courage le bara rek di ko xool. Fii la waa kër Birame fii ñu nekk néegu Aliou Seck, fa lañ doon toog. Ñu jékki-jékki temps yii affaire commencé bañu bay playback yi taxar naa si. Bu ñu jékki-jékki am playback benn jour cinq, affaire commencé bay bay, ñu am ay playback cinq fois ci benn jour ci ay école. Paa bi fii la toog ci Birame, ñu daw, bu ñu dawee sol kii rek gën daw ne paa bi yëngal bopp bi ne ndeysaan. Yàlla di dem di dem di dem dem ba tey ñëpp ne waaw. Bi ñëpp ne waaw la papa ji doog, papa ji lii lay ci lay doog wax waaw. Waaw papa ji xam nga la xaar loolu lii laa bëggoon. Kon donc Papa Thione gàcce nga la, waaye Wally Seck gàcce nga la, parce que il a non moom moo ko xeex, moom dong du kenn. Papa ji da koo bàyyi jaxase ko ak du bàyyi ko seetaan ko.
Boobu bëggoon nu mel ni mu mel, parce que bu fekkoon benn enfant de gâté yooyu, est-ce que dina mel nii? Est-ce que dina mel nii? Kon donc jërëjëf Papa Thione. Jërëjëf Papa Thione. Jërëjëf Papa Thione. Fu nga nekk yàlla na la gënal fii. Jërëjëf suñu papa, jërëjëf.
Jërëjëf Badiane, jërëjëf waay, jàpp leen sama mag ñëw tamit.
Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax.
Waaw.
Sama question tey, mën naa ni question sénégalais la.
Waaw.
Parce que mën nañu y a un an si ginnaaw am na loo waroon sénégalais ñi ko doon xaar.
Waaw.
Ci ay ñi nga xamante ne ñu ngi ko doon gis ak yow ak ay américain.
Waaw.
Ay morceaux yoo xamante ne sénégalais yëpp ko doon xaar ci li nga xamante ni mooy album bi.
Waaw.
Ñu ñëw gisuñu ko ci.
Waaw.
Lan ngay wax sénégalais ci ñàkk gis boobu nga xamante ne gisuñu ko ci lu ñu doon xaar?
Waaw.
Dencal la wala loo xamante ne daa war a ñëw te yegg seegul la?
Album boobu dina ñëw ci 2023 bu soobee Yàlla, mooy nekk suma premier album international. Boobu tubaab bee ko xaatim, moo ko signé, moo ko moom. Te bu soobee Yàlla bu génnee ma disque d'or barke Cheikh Khadim. Waaw, ate bisimilah, maa ngi lay dégg, waaw.
Parce que li ngeen añ tey ci kër gi wax de na ngeen ko.
Voilà,
Wally, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sama mbokk journaliste yi ak cadre yi, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Di la féliciter ci album bi nga xamante ni présenté nga ko Sénégalais yi, macha Allah, am na qualité. Mais sama question dama ko bëggoon tourner ci ñaari axe rek. Benn bi muy clip bi nga xamante ni génne nga ko ci week-end bi, mu doon clip bu nice, bu image yi am qualité, ñu siy féliciter Louras ak équipe yëpp. Mais dañ ci gis début bi, xaw ma ndax déglu nga ko wala déglu ko, dañ ci dégg benn mot boo xam ne c'est, je peux dire c'est un gros mot, je sais pas ndax yow visualiser nga ko waaw wala déet, mais nan ngeen xoolee ba loolu échappé leen, rëcc leen, d'autant plus que yow ñëpp a lay seetaan ci àdduna, je sais pas ba xam maa déglu bu baax wala. Mais xale bi bi muy introduire naan sañse rek laay am na boobu si teg, c'est un gros mot.
Non. Non, non, daal boo déggee ma tegal la morceau bi dama ne I'm a gentleman and I'm a fine, having the time, she likes so, yeah, I'm a sexy boy, doucement, yow laa ko téye, ba fi mu fële ma nga ko yeah. Metti na ci xale tegu ci temps. Wuy ma gentleman wala na sweet boy, sexy boy, wala ci àdduna say ex attanuma, am naa doole teg ci saay-saay, am a sexy boy loolu. Waaw. Ma ñëw, ma ñëw, oh ma ñëw. Ma ne foofu gisuma fi critique bu mën a am ci vidéo boobu, parce que seetaan naa vidéo bi, dégg naa ko. Bu dee geste bi amu ci, bu dee lu ñu wax la amu ci, donc xaw ma li ngay wax lu mu doon. Bu soobee Yàlla ma may leen ko, may leen ko, ah waaw.
Deuxième bi, dañu gis ci clip bi aussi nga def sa choix ci benn célébrité boo xamante ne amoon na fi benn problème ci mbirum sextape yooyu.
Waaw.
Choix am ci moom da nga ko def pour dimbaliwaat ko, indiwaat ko, wala dafa nekk benn erreur de casting?
Alors ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Alors je te dis une chose, man fi ñu ci di xool ak fi ñu nekk, am na ci ñoo xamante ni seen opinion la, am nañ seen droit ñu xool foofu. Loolu mooy mindset, état d'esprit. Man nekkuma foofu, man nekkuma ci ay détails. Li ma xam mooy xale la, physique am neex na ma, ñu dem moom kay ñun ñoo ko war a gërëm, moom mu bàyyi ay yitteem ñëw participer sama clip, ñun ñoo ko war a gërëm. Moom ñun ñoo ko tànn indi ko mu ñëw, il a bien joué son rôle et maa ngi koy remercier bu baax a baax. Ma ne alors bisimilah. Doucement. Alors, je vais faire trois personnes. Un, deux, trois. Quatre. Jeex na, bisimilah, ñu dem.
Ku nekk benn question.
Ku nekk benn question. Bisimilah.
Maa ngi dugal question yi, question amul woon mu dugal yëpp wér ci xabaar. Alors waaw. Bamba wax fi Dakar.
Première question bi mooy, wax nga ko léegi, waa bi musique na 20 ans pour mën a am lu mu jëndee terrain.
Waaw. Waaw.
Aussi ñu gis tamit ci Sénégal artistes yi nga xamante ne yëpp mën nañu nekk ay référence te mës nañu am succès, moo xam Alioune Mbaye Nder, moo xam Youssou Ndour, temps bi ñu def yëpp, macha Allah, pour am succès, Wally Ballago Seck def ko, macha Allah, 10 ans la def am succès. Alors lan mooy secret bi? Yàlla. Yàlla.
Alors sa première question mooy loolu, ku ne xam na sama réponse, sama secret du lenn, man mënuluma suma bopp dara. Ah, Yàlla Yàlla boobu ku gëm liggéey laa nekk, sama liggéey dama koy jox akam ba mu mat, du ma defal ñu dem deuxième question bi.